ولتدخل المصلح في يدي وفي داري وثبتنه بالهادي الوفي.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم. ربي أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك ربي أن يحضرون. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، سيدنا ومولانا محمد الأمين، وعلى آله وصحبه وأمته أجمعين. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen ndokkeel ci bés bu tedd bi, di ñaan Yàlla sunu borom tabaraka wa taala jaamu Yàlla guñ ci def mu nangul ñu ko. Ñoo ngi nuyu itam di ziyaare ak Seex Muhammadul Muntaqa, di ko ñaanal Yàlla sunu borom may ko fan wu gudd ak wér, ba naalam yépp mu yeggale ko ci tal ak wér ak kàttan, tañ ànd koog moom. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, xam nañ ne bu subaak jàmm insha allahu tabaraka wa taala, li ëpp ci jullit yi dañuy màggal ganek àdduna sayidina Muhammad alayhi salaatu wassalaam. Moo di xew-xew bu màgg a mag bu rëy boo xamante ni jullit yi yeyoo nañ ci ñu daje ci sargal ci sunu yonente boobu di Muhammad alayhi salaatu wassalaam, ndax yeyoo na ko, ndax xéewal la gu ñu Yàlla sunu borom tabaraka wa taala wàcceel ci kaw suuf. Mu di jëmm joo xamante ni moom yonente bi alayhi salaatu wassalaam, Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu wax na ne sunu borom tabaraka wa taala moo ko yëkkati teg ko ca kaw. Te ku yonente bi alayhi ku Yàlla sunu borom tabaraka wa taala yëkkati teg la ci kaw ñépp nag, yaa féete kaw ku dul borom bi tabaraka wa taala. Rafaahu fawqa al baraaya rafiu. Kon ku mel noonu nag, bis bim ganee àdduna bu dellusee at mu nekk, ñun jullit war nañoo toogaat santaat ci Yàlla tabaraka wa taala ci xéewal googu. Waxuma jullit rek, waaye kuy mbindeef waroon naa yëg ak sargal ak darajaal yonent Yàlla Muhammad alayhi salaatu wasalaam, ndax mooy ki nga xamante ni moo goreel mbindeef yi, jële leen ci jaamu mbindeef yóbbu leen ci jaamu Yàlla mi bind mbindeef jalla waala. Xarara al basariyata jamaa min ibadati al maxluqi ila ibadati al xaaliqi jalla waala. Moo tax nag Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu fonkoon gàmmu lool, daan ko defal boppam, daan digle itam ñu dundal guddi googu di guddik feeñ ak yonent Yàlla Muhammad alayhi salaatu wasalaam ci kaw suuf. Nekk loo xamante ni itam noonu mu ko daan dundale moom Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu, noonu la ko ak njabootam itam daan dundale ginnaawam. Ba ci a Seex Muhammadul Muntaqa, Yàlla na ko yàgga dundal tañ ànd koog moom. Ñoom ñépp dañuy digle ku dundal guddi gi ñu dëgmal, muy guddi feeñ ak yonent Yàlla Muhammad alayhi salaatu wassalaam. Seex Saalihu Mbàkke radiyallahu anhu wa rahimahu daana wax ne guddi gàmmu su dikkee mënoo koo teqaleeg ak guddi ga ko jiitu ak guddi gay ñëw ginnaawam, ku leen yemale nee na kooka Rëy raw na ko, ndax wala boog yiw rëy rëy raw na ko, ndax waruñoo yem. Guddi gi yonent bi aleyhi salaatu wasalaam feeñe ci kaw suuf, Seex Saalixu nee na munta yem ak guddi ga ko jiitu wala guddi gay ñëw ginnaawam. Kon jullit war na caa farlu ba duy ko bam fees dell ak lu neex Yàlla tabaraka wa taala. Moo tax Sëriñ Tuubaa daa wax ne guddee nga goo xamante ni muy guddig yonent, juddig yonent bi aleyhi salaatu wasalaam, guddi la guy far sikk sàkka, laylatu mawlidin nabi, laylatu mahwir riya bi. Sikk sàkka ci wàllu gëm Yàlla, guddi googu daf ko fiy far, ndax bi yonent Yàlla Muhammad feeñee moo fi jële loolu. Mu ne itam laylatu mahwi taa bi mooy guddi guy far ab coona, coona bi nit daan daj ngir xam Yàlla, bi yonent Yàlla Muhammad wàccee xamle kuy Yàlla, coono boobu wàcc na mbindeef yi. Waaye wa tuhri dit ta asumi, ku am ay bàkkaar itam te xamutoon nu muy def ba laab ca bàkkaar yooyee, bi yonent Yàlla Muhammad alayhi salaatu wasalaam feeñee ci la xame yoon wu muy tuubee tuub gu wér gu sell, balam defoon ci ay bàkkaar sunu boroom man ko koo jéggal. Muy jëmm joo xam ne moom yonent Yàlla Muhammad alayhi salaatu wasalaam, ba tey dañuy déglu sëriñ bi, mu ne ni mu fi nekke woon mooy laayante biir ak mbindeef yi, di leen xamal lu baax, di leen ca xiirtal, di leen xamal safaan ba ngir di leen ko moytandikuloo, te daawu leen nax. Nasihun bila ghissin. Mu teg ca ne itam ku xamoon la, ab jàngalekat la woon, waaye kuñ xamaloon la. Alimun muallamu wala muallimu, saxiyun bila mannin, ku tabe woon la te du la defal lu baax ba noppi wëlbati ko di ko nettali ngir puukarewu. Kalaaman yu layyinu, ku daa nooyal ay waxam la. Li mu wax ci moom bari na lool, waaye bayit wi mu waxee itam ne yonente bi mooy dëkkab xam-xam bu ñu kaste tëj ko, madinatu ilmin murtajan minnatun lana, nee na xéewal la goo xamante ni ñeel na mboolem jullit ñi. Xéewal nag di ci sant Yàlla, moo tax guddi gàmmu jullit bu nekk, moo xam nga xam ko wala bañ koo xam, war nga cee sargal yonente Yàlla Muhammad alayhi salaatu wasalaam, ndax xéewal la, minnatun lana. Jariun wa munjin, aji dëjërale ko ñeme la woon, waaye ku daa musal ci ku ko nangul la, daana ko musal ci def ay bàkkaar akuk tooñ, rawatina ak tooñ ak kéefër muy wedd Yàlla. Jariun wa munjin min dunubin wa min dulmi. Gàmmu nag sëriñ bi radiyallahu anhu yàgg koo def. Bayit wi ñuy bëgg a nettali bëgguñ cee wax ci ne maanaam at moomu la njëkk a gàmmu, ndax xamuñ kañ la ko tàmbali, waaye taarixal na ko. Mu waxoon na ahyaytu mawlida nabi min asasi wa qaadali fawqal muna fi hamsasi, muy 1301. Wax na ne gàmmu na ci.
الله أكبر. الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن لا إله إلا الله.
أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر. الله أكبر. لا إله إلا الله.
Kon noonu ñu waxe ne Sëriñ Tuba radiyallahu anhu wax na ne dundal na guddi gàmm gi ci atam 1301. Ahyaytu mawlida nabi min asasi wa qaadali fawqa almuna fi hamsasi. Kon yàgg naa gàmm lool. Buñ dikkee bay waajal gàmmu nag, ñun jullit ñëpp war nañoo xam ne yoreel nañ yonente Yàlla Muhammad alayhi salaatu wasalaam ay àq yu baree bari. Bokk na ca àq yañ ko yoreel di ko war di fàttaliku ci gàmm gi ngir gën koo suuxataat, mooy mbëggeel giñ ko war a ëmbal moom yonente Yàlla Muhammad alayhi salaatu wasalaam. Ndax waxoon na ne kenn ci yéen la ak ngëmam du mat di mat lu dul ne man lay gën a bëgg man Muhammad ci ay ñaari waajuram ak doomam ak mboolem nit ñi. Laa yuminu ahadukum xatta akuna ahabba ilayhi min walidayhi wa waladihi wannaasi ajmain. Moo tax nag Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu bi mi xam loolu te lu yonent bi alayhi salaatu wasalaam wax kenn du ko ca man, waxoon na ne bëgg gi mu bëgg yonent Yàlla Muhammad alayhi salaatu wasalaam kawe na, dafa mel na sax effacé na, far na yi nit daan bëgg di ko jiital, muy ak jur aku njaboot aku askan. Mahat mahabbatiyal muxtaara sayyidana xubbil maganiya wal ahlina wal walada. Kon noonu mu bëgge woon yonent bi alayhi salaatu wasalaam, ñun ñëpp war nañ cee roy bëgge noonu yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Te bëgg ko nag mooy ngay topp ndigalam moom yonent bi, di bàyyi ay tereem. Moo tax sunu borom tabaraka wa taala waxoon yonent bi ne ko gaa ñi day wax leen ne, waxal gaa ñi ne leen su fekkee dañuy wootewu ne bëgg nañ Yàlla, nañ la topp yow Muhammad. Buñ la nangoo topp di jëfe say ndigal di bàyyi say tere rek, loola doy na firnde ci ne bëgg nañ Yàlla. Qul in kuntum tuhibbuna Allaha fattabi'uni yuhbibkum allahu wa yaghfir lakum dunubakum wallahu ghafuru rahim. Laaye 31 ca Ali Imran. Kon loolu mooy àq ji njëkk, mooy bëgg ñu war a bëgg yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Àq ñaareel ji mooy war nañ koo fonk, war nañ koo wekk, war nañ koo warmaal moom yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Ndax sunu borom tabaraka wa taala jox nañu ci ay bind yu wér ci ne yonent bi dis ko war a fonk, dis ko war a wekk, dis ko war a warmaal. Yaa ayyuha alladina amanu laa tuqaddimu bayna yaday illahi wa rasulihi wattaqu llaha inna Allaha samiun alim. Lu Yàlla ak yonent bi àddoo gut bu leen ca àddu.
Mën nañ koo tënke ci loolu. Bu leen jiitu Yàlla, bu leen jiitu yonent bi. Mooy loo xam ne yoon Yàlla daf caa war a joxe atte wala yonentam bi te joxeegu ko ca, yéen jullit bu leen ca jiitu, bu leen ca àddu, bu leen ca wax. Lu Yàlla ak yonent bi àddoogut bu leen ca àddu. Loola kon mi ngi tàmbale di ñoo xamal ne yonent bi kuñ war a jox daraja la, kuñ war a jox gëdd. Mu teg ca ne yaa ayyuha alladina amanu laa tarfahu aswaatakum fawqa sawti nabi. Bu leen yëkkati seen kàddu ci kaw kàddoom moom yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Loolu itam ci ku xam da nga xam ne kon bëgg nañu fonk yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Mu teg ca ne wala tajharu lahu bil qawli ka jahri baadikum li baadin an taxbata amalukum wa antum la tashuruun. Te loolu mooy li ñu waxoon léegi rek, bu leen di yëkkati seen kàddu ci kàddoo moom yonent bi alayhi salaatu wasalaam, ndax bu ngeen ko defee man ngeen a yàqule te du ngeen ko yëg. Mu am ñoom tagg nag moom Yàlla, mu ne inna alladina yaxudduuna aswaatahum inda rasulillahi ulaika alladina imtaxana allahu qulubahum littaqwa lahum magfiratun wa ajrun azim. Mu ne ñii suufeel seen kàddu, bu nekkee ci kanam yonente bi alayhi salaatu wasalaam, ñooña lañ gën a yaakaar ci ne ragal nañ Yàlla, ñooña itam ñooy ña yeyoo ak njéggalam. Loolu itam di tegtale ne kon bëgg na ku toog ci kanam yonente bi alayhi salaatu wasalaam ngay suufeel sa kàddu. Mu teg ci ne bu leen di wax ak yonente bi ni ngeen di waxeek seeni moroom. Daal ne inna alladina yunaaduunaka wala inna alladina yaxudduuna aswaatahum inda rasulillahi ulaika alladina imtaxana allahu qulubahum littaqwa. Waaye li tolloog wax ji leen mooy wala tajharu lahu bil qawli ka jahri baadikum li baadin an taxbata amalukum wa antum la tashurun. Mu teg ce ne kon bu leen koy jooru itam naan ee Muhammad, di ko woo, di ko sàllalu, lee leen ko warmaal ndax kilifa la. Kuy jooru yonent bi naan ko ee Muhammad, kooko du boroom xel, wala su amee xel itam jëfandikoowu ko. Inna alladina yunaaduunaka min warai alxujuraati aktharuhum laa yaqiluun. Ndax mu ne su fekkonte ne muñ nañ ba nga génn, ba ñu sasaloog yow nekk ci sa wet, wàcce seen kàddu wax ak yow ciy teggin mooy la gën. Walaw annahum sabaru xatta taxruja ilayhim la kaana xayran lahum wallahu gafuru rahim. Kon loolu mooy ñaareelu àq yi, mooy war nañ koy wormaal moom yonente bi. Buñ dikkee ci gàmm gi itam war nañu fàttaliku loolu, war nañ koy wekk. Ñetteel ba ci àq yi ñu war a yoreel yonente bi ñun jullit yi mooy lu ñuy àtte woo ñu dem ci moom mu àtte ñu, ñu nangu mu àtte ñu ci xew-xew yi dox suñ diggante. Waaye su àttee ba noppi itam ñu gërëm loo àtte ba bañ caa am lenn lu ñuy nemmet wala lu ñuy sikk. Fala wa rabbika laa yuminuuna xatta yuxakkimuuka fi ma shajara baynahum summa laa yajidu fi anfusihim xarajan mimma qadayta wa yusallimu taslima. Aaya 65 ca suuratu Nisa. Kon muy nangu yonente bi àtte la ci lu xew ci yow ak lu xew ci suñu diggante, ñu dem ci yonente bi nangu koo déglu, mais na mbir la. Waaye itam bu àttee ba noppi ñu nangu ko, bañ cay am lu ñuy contre wala ñuy sikk sàkk wala lu ñuy nemmet. Muy ñaareelu yëf yi. Ñeenteel ba mooy ñu nangoo jëfee sunna si yonente bi alayhi salaatu wasalaam, ndax sunu borom nee na woon lu leen yonente bi jox na ngeen ko jël, lu mu leen digal topp leen ko, lu mu leen tere bàyyi leen. Wa ma aataakum rasulu fa xuduuhu wa ma nahaakum anhu fantahu. Mu teg ca itam ne ku topp yonente bi mel na ne topp nga Yàlla. Man yuti rasula faqad ataa Allah wa man tawalla fa ma arsalnaaka alayhim xafida. Laaye 80 ca suuratu Nisa. Yooyu yëpp nag buñ ko déggee ak yeneen yoo xam ne tudduñ ko, dafay tegtal ne sunu borom ku fonk yonente bi alayhi salaatu wasalaam, noonu la ñu digale itam ñu fonke noonu yonente bi, di ko màggal, di ko wormaal, di jëfee sunnaam, di àtte woo ci sunnaam itam, lum digle ñu def, lum tere itam ñu bàyyi. Noonu itam la ko sëriñ bi radiyallahu anhu bëgge ci mboolem taalibe yi. Kon buñ dikkee ci gàmmu nag, War nañoo déglu sëriñ bi itam mu wax ñu nu ñuy gàmmoo, ndax looy def nga defe ko ci ndigal day la gën. Ndax dañuy am gan gu màgg goo xamante ni mooy yonente bi gane si àdduna te nekk ngëneel, nekk yërmaane ju Yàlla wàcc ci kaw suuf, ñu war a bég ci loolu nag. Qul bi fadlillahi wa bi rahmatihi fa bi dalika falyafraxu huwa xayrun mimma yajmaun. Suñ ko dee màggal nag di dundal guddeem gi, nañ ko dundale ci jàng alquran. Moo tax kilifa yi fi jaar yépp ba ci aseex Muhammadul Muntaqa xafizahullahu wa raahu daa digle ñuy jàng alquranul karim ci bis yu mel nii, di jàng xasida itam, di def salaatu ala nabi, di def zikrullahi, di jégglu sunu boroom, di fop aw ñam di ko joxe ngir jëmmi Yàlla. Ndax Sëriñ Tuubaa waxoon na ci ne fa man taaman hayya a liman lahu qad qaraa mubajjilan fa qabaa xayraati ahlil himami. Nee na ku waajal aw ñam jox ñoo xam ne ñooy jàng xasida ya ak alquran ya ngir teral leen ko te def ko ngir jëmmi Yàlla, nee na nit ñu baax ñi amoon yitte yu kawe ya, yiw yañ doon fàggu ji am nga ko. Nañuy jàngat diine ji itam di ko waxtaane ci bis yu mel noonu, waaye nañuy waxtaane itam jaar-jaar yonent bi alayhi salaatu wassalaam, ni ko Sëriñ Tuubaa di nettalee ci xasidaam yu baree bari, bokk na ca jës bu di wax ne moo gën a mat ci mbindeef yi ca bindam ak ci ay jikkoom. Wa huwa akmalul wara xalqan wa xulqan dahra wal mithlu qattu lam yura walan yura fi siyami. Nee na yonente moo gën a mat ci mbindeef yi ci wàllu bindam, moo gën a mat ci mbindeef yi ci wàllu jikkoom. Nee na ku mel na yonente bi def ko gis ci mbindeef yi. Waaye lii mu nga xamante moom lañ la tuddal ci ne kuy gàmmu wala ngay màggal, na nga ko defee noonu, muy jàng alquran, jàng xasida, julli ci yonente bi, def zikkar, jégglu, joxe aw ñam ngir jëm Yàlla, waxtaane diine, fàttalente jaar-jaar yonente bi alayhi salaatu wasalaam. Ku ko defee noonu yaa nga tënku ci bayit bi Sëriñ Tuubaa tënk tënk bu gàtt ne tanzimuhu bi sunnati yaquuduna lil jannati bi hisdiyaadul minnati li muxlisin muaddimi. Nee na ku koy dundal moom gàmm gi, na nga ko dundale ci sunna. Sunna nag mooy lu neex Yàlla, neex yonente bi alayhi salaatu wasalaam. Sunna mooy tënku ci ndigal, bàyyi ay tere. Kon na nga ko defee ci noonu ñu ko waxee. Nee na boo ko defee noonu, luy fay ga mu ne yaquuduna lil jannati, danañu wammat ba yóbbu ñu aljanna. Yàlla nañu ko Yàlla defal. Yàlla na fi sëriñ bi yàgg te yàgg ñoo digal ñuy jëfee, yàgg ñoo tere ñuy bàyyi. Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
الله أكبر. الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمد رسول الله. أشهد أن محمد رسول الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمد رسول الله. أشهد أن محمد رسول الله. حي على السلام. حي على السلام. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر. الله أكبر. لا إله إلا الله.
الحمد لله مدبر الأمور ومصرف الأقدار، الفاعل لما يريد بمحض المشيئة والاختيار. نشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له الواحد القهار، ونشهد أن سيدنا محمدا رسوله الذي بنوره أشرقت الأنوار، صلى الله عليه وسلم وعلى آله الأطهار وصحابته الكرام البررة الأخيار. أما بعد، فيا أيها الناس، هذا شهركم ربيع الذي بدا فيه للوجود أكرم شفيع، فاعرفوا رحمكم الله لشهركم هذا قدره، واغتنموا بالعمل الصالح بركته وخيره، واستحيوا من الله أن تعصوه أو تخالفوا أمره، فإنه من عليكم فيه بنبيكم الذي كنتم به أفضل الأمم وسبقتم به وإن تأخرتم من سلف منهم وتقدم. قال تعالى: كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله. فهذا الشهر برز فيه للوجود نبي لولاه ما تحققت الحقائق ولا وجد شيء من الخلائق، ولولا نوره ما أشرقت الأنوار ولا عبد الواحد القهار. الحمد لله الذي أكرم آل البيت الشريف بالنسب الطيب الطاهر وحباهم بالحسب الواضح الظاهر، والصلاة والسلام على سيدنا محمد الآمر الناهي بقوله تعالى: واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا. أما بعد، فيا عباد الله، إن العاقل من التزم الوصية التي وصى بها سبحانه جميع عباده، فقال: ولقد وصينا الذين أوتوا الكتاب من قبلكم وإياكم أن اتقوا الله. فاتخذوا التقوى مسلكا ومتجرا وعملا ليوم تجد فيه كل نفس ما عملت من خير محضرا. فتقوى الله متجر الفائزين وغاية منى المقربين القائمين بأمر الله، لا يفارقون الذين يتقربون إليه ويتعبدون، لا يقطعهم عن مولاهم قاطع، ولا يمنعهم من الجد في العبادة مانع. تتجافى جنوبهم عن المضاجع يدعون ربهم خوفا وطمعا ومما رزقناهم ينفقون. اللهم انفعنا بمحبتهم ومحبة آل البيت الكرام، والقيام بما يجب لهم من التعظيم والاحترام، مع أن محبتهم فرض أكيد على الأعيان وشرط في صحة الإيمان. يغفر الله لنا ولكم، آمين.
الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن محمد رسول الله. حي على الصلاة، حي على الفلاح، قد قامت الصلاة. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله.
الله أكبر.
الله أكبر.
الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، ملك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. يسبح لله ما في السماوات وما في الأرض الملك القدوس العزيز الحكيم. هو الذي بعث في الأميين رسولا منهم يتلو عليهم آياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة وإن كانوا من قبل لفي ضلال مبين. وآخرين منهم لما يلحقوا بهم وهو العزيز الحكيم. ذلك فضل الله يؤتيه من يشاء والله ذو الفضل العظيم. مثل الذين حملوا التوراة ثم لم يحملوها كمثل الحمار يحمل أسفارا، بئس مثل القوم الذين كذبوا بآيات الله والله لا يهدي القوم الظالمين. قل يا أيها الذين هادوا إن زعمتم أنكم أولياء لله من دون الناس فتمنوا الموت إن كنتم صادقين. ولا يتمنونه أبدا بما قدمت أيديهم والله عليم بالظالمين. قل إن الموت الذي تفرون منه فإنه ملاقيكم ثم تردون إلى عالم الغيب والشهادة فينبئكم بما كنتم تعملون. يا أيها الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون. فإذا قضيت الصلاة فانتشروا في الأرض وابتغوا من فضل الله واذكروا الله كثيرا لعلكم تفلحون. وإذا رأوا تجارة أو لهوا انفضوا إليها وتركوك قائما. قل ما عند الله خير من اللهو ومن التجارة والله خير الرازقين. الله.
الله أكبر.
سمع الله لمن حمده.
ربنا ولك الحمد.
الله أكبر.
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 الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. هل أتاك حديث الغاشية؟ وجوه يومئذ خاشعة عاملة ناصبة تصلى نارا حامية تسقى من عين آنية ليس لهم طعام إلا من ضريع لا يسمن ولا يغني من جوع. وجوه يومئذ ناعمة لسعيها راضية في جنة عالية لا تسمع فيها لاغية فيها عين جارية فيها سرر مرفوعة وأكواب موضوعة ونمارق مصفوفة وزرابي مبثوثة. أفلا ينظرون إلى الإبل كيف خلقت وإلى السماء كيف رفعت وإلى الجبال كيف نصبت وإلى الأرض كيف سطحت. فذكر إنما أنت مذكر لست عليهم بمسيطر إلا من تولى وكفر فيعذبه الله العذاب الأكبر. إن إلينا إيابهم ثم إن علينا حسابهم. الله.
الله أكبر.
سمع الله لمن حمده.
ربنا لك الحمد.
الله أكبر.
الله
الله أكبر.
الله أكبر.
الله أكبر.
الله أكبر.
الله أكبر.
الله أكبر.
السلام عليكم.
السلام عليكم.